Guys, yaa xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, félicitation yaayu bébé Binta bi nga xamante ne rek moo éduqué bébé Binta ba Fallou Thiam gis ko rek daal di koy takk. Nee naa la, wax dëgg fa Yàlla, nga yor xale ba mu màgg ba nit gis ko bëgg ko, c'est pas évident. Te kenn musul xam ne xale bi xale yàlluwaan la. Am na xale yàlluwaan yoo xamante ne nag danga leen di yar ci sa biir kër, ñuy ruutaale, di jaxase kër ga, di duul, di fen, di sos, di nettali. Waaye nee naa la xale yàlluwaan bi, te am na xale yàlluwaan yoo xamante ne dañuy wor, ndax danga leen di yar ci sa biir kër ba ñu màgg ba mënal seen bopp, won la tuun gu ñuul kuk, daal di génn rek, génn kër ga rek, daal di dem jël seen yoonu bopp, mel ni mu soo leen woon yar. En tout cas, képp koo xamante ne yaa ngi def loolu, ñu yar la ba nga day ni nga day, nga daal di won boroom tuun gu ñuul kuk, daal di jóge ca kër ga. Waaye ñu yar la nga nekk ca biir kër ga di wuruj, di njuuj njaaj, di jaxase, di fen, di sos. En tout cas, ki nga xamante ne moo éduqué bébé Binta, kooku moom félicitation lañ koy wax, parce que wax dëgg fa Yàlla, nga yar xale mu màgg ba daa di tekki rek, nee naa la loolu dafa nekk loo xamante ne nii màgg ba am jëkkër, loolu c'est pas évident. Ndax xale yi nag dañu léej. Boo nekkee xale, nee naa la di nga nekk di wax ak moom, di nga waxtaan ak moom, muy dugg di génn, di def naka sudul noonu. Waaye loolu yëpp mu daal di koy àngu, daal di koy muñal ba tey mu daal di am jëkkër. En tout cas, lan lañ koy wax? Félicitation lañ koy wax, parce que c'est pas évident yor nit ba mu day ni mu day, ba góor gis ko bëgg ko, daal di koy teral, sagal ko ci kanamu nawlem yëpp, mu daal di kontaan. Waaye kenn du bébé Binta nag, ndax munoon ngaa nekk ca kër ga di wuru jaka njuuj njaaj ak di jaxase famille ba ak di nettali ak di duul ak di boo waxee fii tey, bu subaa nga daal di dem wax fee. Ndax am na ay xale yàlluwaan yoo xamante ne bañ leen yaree fayu ñu ka leen yar de, ca kër ga lañu nekk di ruutaale, di jaxase, di ruutaale, di jaxase famille ba. Xëy nag xoolal mel ni dañoo mënal seen bopp rek, daal di won ba kal nga xamante ne moo leen yaroon rek, ñu daal di koy won tuun gu ñuul kuk rek, daal di génn kër ga dem. Ndax lan? Nettali ya nga xamante ne moom lañ fa nekkoon ak di jaxase, wala ñu yar leen ñuy dem di nettali seen yaay ya naan: "Waaw waaw, moom de daf may liggéeyloo, moom de daf may def loo lii ak lii ak laa." Waaye en tout cas, ki nga xamante ne moo yar bébé Binta, mention spéciale. Yow, lii moom benn brefin bu ndaw rek bu ma ci doon wax la. Nee naa la bu ma jugee foofu nag damay ñëw ci kan ki nga xamante ne mu nga ca bete bete, waaye nekk tàllaay fam di wax. Ku ci nekk nag yaa ngi naan ma la mu wax garaawul, waaye wax day dox. Te nee naa la nit bu fekkee da nga sëy ak nit ba ngeen divorcé, yaakaar naa ne wax dëgg fa Yàlla tàllaay di indiwaat yooyu sax amu ca benn solo, ndax ku ci nekk rek war ngaa mën a am leneen loo mën a waxtaane lu dul loolu. Te nag kii nga xamante ne nag wax dëgg fa Yàlla mooy sëykat bi nga xamante ne moo toog di sëy. E kii tànki ndayam la jëlaa, kii day sëy ba sëy fa. Nee naa la kii xoolal, dara ñoru ko lu dul diine l'islam, waaye ak maandu, duggul ci daraay caaxaan. Nee naa la duggul ci mbootaay, duggul ci natt, duggul ci dara lu ñàkk fayda. Jëkkëram nag bëgg ko, teg ko fu kawe. Nee naa la foo ko gis rek mu nga laxasu ca tànka ya, di ko sujootal ak di ko reetaanloo ak di ko wax wax ju neex. En tout cas, bu fekkee wax na wax ju rëy ak waxul wax ju rëy, loolu on s'en fout de ça. Mais ce qui nous intéresse mooy bu mu déstabiliser doomu jàmbur ji nga xamante ne mooy sëyaan. Te xale bi caat la, xale bi caat la, ñun bëgguñu lu ko metti. Te yaayam dafa teel a ñàkk yaayam, nekk jirim, ñàkk yaay ñàkk papa rek doy na, nga bëgg ko cee tegal leneen nag. Xoola bi nga amee sa jëkkër, toppatoo woo ko ba benn xale bu ndaw ñëw di ko toppatoo, jaratul expliquer di wax, ndax wax dëgg fa Yàlla ki ngay waxal dafa nekkaat ci loxo yu wóor yoo xamante ne la ko fay jële nag, wax dëgg fa Yàlla du yomb. Bu ñu leen jëlatee pour ngeen sëy, da ngeen a war a sëy, waaye pose say ongle, dégg nga, def say ongle yu gudd, boo xëyee def sa make-up, ni nelaw ba midi jot sa taat tàng, loolu du sëy. Sëy da ngay toppatoo sa jëkkër, di ko toggal lu neex, di ko yekkal, waaye nee naa la di ko defaral café, di kaf ak moom. Bàyyi leen bu leen seen jëkkër yi rëccee nga toppaat ca jaan ja nag, watit ba ngay toppaat di dóor, amul benn importance. Sa jëkkër e ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Pape Cheikh Diallo mi nga xamante ne expliqué na digganteem ak Viviane. Nee naa la diggante Pape Cheikh Diallo ak Viviane lundi la ak mardi, ñoom ñaar ñu daal di nekk benn. Ñu bëri yaakaaroon ne ñoom dañuy génn ndax complicité bi nga xamante ne rek moom la ñu am, waaye Pape Cheikh Diallo daal di expliqué lu am solo, ndax nee naa la àddina bii ñu nekk da ngay ànd ak nit, ànd ak jayante wet jëwante, waaye nee naa la mu teg ci nag mu feebar ba nga xamante ne nii kenn xàmmeetu ko. Nee na gisul kenn ku dul Massiré Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan, mu daal di gore lool.
Nee na Viviane daa di woo Youssou, daa di koy wax ne ko kii dafa feebar te kii c'est quelqu'un dans ce pays. En tout cas feebaru Pape Cheikh Diallo bi, Viviane da ci jàpp bu baax a baax a baax. Ku xam Viviane nag xam ne moom xolam dafa rafet, waaye xolam dafa nice, waaye mu nekk nit ku oyof, nit koo xamante ne nii daal dafa bëgg Pape Cheikh Diallo rek te Yàlla tax. Man bëgg naa lii, ñaari xarit bu ñuy ànd rek dañuy mottalante. Ki nga xamante ne ah wax dëgg fay Yàlla, bi nga feebaree moo la taxawu, yóbbu la États-Unis, hospitalisé la ba pare delluwaat toog ak yow. Nee naa la kooku dafa mel ni sa yaay, waaye dafa mel ni sa mag boo bokkal ndey ak baay. Pape Cheikh Diallo daal di expliquer jaar-jaaram ak Viviane. Mu nekk nag jaar-jaar boo xamante ne boo koy déglu sax da ngay am ay chair de poule tellement que ni mu émouvant we, parce que am na ñoo xamante ne fii boo feebaree dañ lay daw ak di la wili bande, waaye di naan waaw moom kay feebaram ba, ah moom de lee mu dee, moom de léegi mu nangam. Ndax Sénégal nee naa la da ngay feebar rek ñu daal di lay yéene dee, te nee nañu feebar ak dee soree na torop. Viviane nag nekk ku gore, nekk ku am personnalité ak dignité. Dañu yaakaaroon ne éducation de base bi nga xamante ne moom la jox doomam yi foofu la yem, waaye nee naa la ku mu seqal teraanga rek xam na sa ngor, ndax moom dafa yéwén ba pare gore. Waaye nee naa la Pape Cheikh Diallo aussi nekk nit ku baax, ndax nit defal nañ ko fi lu baax waaye toogul ba tey ubbi gémmiñam wax ko, ndax lan? Soxor, iñaan, iñañati. Sénégal nag nekk dëkk boo xamante ne nit ñi dañoo soxor, iñaan, iñañati, ndax parfois nit defal la lu baax nga war koo wax waaye doo ko daal di wax, da ngay naan patiral. Waaye en tout cas Pape Cheikh Diallo kenn gënu laa gore. Yow mi gis mbaaxam ba taxaw publiquement rek di ko gërëm di ko wax, ndax am na fi ay nit ñu bëri ñoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla defal nañ leen lu baax mais rendu ñu nit ki la monnaie de sa pièce. Mais yow da nga ko rendre la monnaie de sa pièce ba pare wax fi nga xamante ne foofu nga jaar ak moom, ndax nee nga ba nga demee États-Unis ak moom amoon na benn spectacle bu mu waroon dem sax, benn programme bu mu waroon dem, waaye yow yaa tax demu ca. Loolu ku gore rek moo koy def ci réew mi nga xamante ne moom la ñu nekk. Nee naa la ña ca armeel ya am na ñoo xam ne boo leen suli woon tey ba indiwaat leen, la leen metti nit a leen ko teg ba ñu xëy dee, te nit ka xoola mooy jiitu ca dëj ba taxaw naan ndeysaan moom de ku baax la woon, sama xarit la woon, ah waaw kay moom kay ni mu nii woon ni mu naa woon. Ndax nee naa la Sénégal ñoo lay rey ba pare jënd sa nagu dëj ba pare taxaw ca dëj ba osé di la waxal say xeetu baax baax, te pourtant ñoom ñoo la rey. Loolu seen jikko la. Waaye nee naa la kuy Yàlla nam ma ne yow da nga war a dund rek da ngay dund, te Pape Cheikh Diallo yow da nga war a dund, ndax réew mii nga fi nga nekk nii da nga fee dégg daali démb daali tey daali masaaya, liggéey rek ñor la ba nga nekkee xale ba tey yaa ngi liggéey, mu soo def dara lu ñaaw. Tuuma gu nekk nag teg nañ la ko ci sa der bi, waaye nga ànd ak ngor, ànd ak personnalité ak dignité, ànd ak jom rek, liggéey rek ñor la, ngay liggéey rek faate faale woo dara. Nee naa la ànd bi nga ànd ak Viviane nekk ànd bu sincère, ñun fans yëpp ñu kontaan ci, waaye ñun ñu xam ni nga àndee ak moom, ngor rek nga ànd ak moom nag, nga baax gën riche, ndax nee nga Viviane day tëdd nii nga tëdd nii, waaye ñoom Zeyna ñëw tëdd nii. Loolu koo bokkal nday ak baay sax du la ko defal, waxatumaa nag koo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla bokku leen dara fa Aadama ak Awa. Waaye nee naa la fii ngeen xamante ci àddina. Kon loo jàppoon Viviane benn, jàpp ko téeméer, ndax nag nit ku baax kenn mënu koo jënd ci àddina. Ay milliards nit ku baax ko gën, ndax boo amee milliard te amoo nit ku baax ku lay taxawu ci sa dund, waaye ku lay taxawu ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom ngay nekk, kooku amoo payam. Kon dama ne la xoola, boo jàppoon Viviane benn, jàpp ko téeméer. Masira yi sa jëy Fatim Penda ak Maañaan nag moom bu melul noonu rek dafay daal di tooñ, ndax noonu lañ ko xamee. Moo tax lu mu song da koy daan, lu mu sumb mu yegg, waaye trophée ya ca Europe yëpp indi na ko. Ñu neeti noonu rek mu ubbi boitam ba rek, waaye ñu daal di fay gis ay ñoo xamante ne ay cosaan lañ doon fecc rek, muy feccandoog moom ci ay modeste bi nga xamante ne rek moom la modeste. Viviane nekk nit ku baax nag, nit ku digne, nit ku am personnalité ak dignité, nit ku am éducation de base, ndax nee naa la beewul, fuuyul, reewul, waaye ni mu meloon démb noonu la mel tey. Ay andi daawam ba tey moom la ñu gis rek ñuy daal di àndal. Xool kaak jekkaay bi moo jongoma kay, ma ne ko moo bëri maanaa te jongoma kay, ma sirey sa jëy Fatim Penda ak maa ñaan. Waaye kenn du Mariasine may sa biige, Mariasine mar séri soxna ay dara karara, mu ngay def ay vacances am yu neex ak soxnaam, ñu gis ko rek vidéo ya di viral ci internet bi, mu ànd ak soxnaam di ko sagal. Nee naa la ànd ak ñoom Omaro, ñoom Met Sob, waaye ñu ngay tagg soxna. Soxna nag nekk koo xamante ne ni dafa effacé, waaye nekk koo xamante ne rek moom dafa calme, mu nga def nii nag bañ a feeñ ca caméra ya. Xam nga dafa am jigéen ñoo xam ne ñoom dañuy sëy te Yàlla tax, waaye ay bu doon yeneen jigéen ña ma xam ñooy ñëw naan la nii sinap ma ma feeñ.
Waaye yow nee naa la soxna nga yow Aidara Karara, borom maamu buur yi, yow nga bàyyi bu doon yeneen jigéen ña ma xam ñooy ñëw naan la nii sinap ma ma feeñ. Waaye yow nee naa la soxna nga yow Aidara Karara, borom maamu buur yi, yow nga baax gën riche, moo tax sa jëkkër saa yu nekk rek dalay sagal. Nee naa la lu liggéey bi bëri bëri bëri, mu xejal la ci rek, daal di ànd ak yow rek ne la coppet ngeen dem vacances. Loolu ku la nob rek a koy def. En tout cas ñuy féliciter Maria Sin may sa biige, Maria Sin Mar sa Kings of gaynde gi. Xool kook suuri bu rafet bi moo coofe roofe doore kay chéri soxna Aidara Karara, yaayu Ndeela, yaayu Muumi, yaayu Mouhamed. Waaye nee naa la yaayu jaaga mu ndaw, nga baax gën riche, bëri valeur, mën a liggéey. Loo woy téere la, nee naa la loo woy téere la. Yaa fi woy sagan nga mu wadda ma for ko defaraat, yaa ko fi woy àddina yëpp di ko challenge, mu nekk nag woy bu neex. Nee naa la bu leen seetaan sama vidéo, xoola mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sangi, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale, ñu leen koy servi rek ngeen di ko lekk mu neex a neex a neex. En tout cas sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mu laa daa waru ko daa a doy na waar.
Bu ñu baxal saa ngi foofu.
Hi guys, yaa xayti mulaana. Waaye yéen mënu leen a bàyyi madame Xuma mi mu sëy ak jëkkëram ci jàmm ak salaam. Yéen ñi nekk ci YouTube bi nag, yéen laay wax, yéen ñiy def seen vidéo def photoom nekk fa tay taf ko fa, bàyyi leen loolu. E kii jirim la, bàyyo la, sëy rek tax koo jug muy sëy ak jëkkëram nag ba sëy fa. Yaa xayti mu laana, bàyyi leen doomu jaambur ji nag. Kii du jéegu réseaux sociaux, musu leen koo gis ci réseaux sociaux yi muy wax. Bu leen jël photoom di ko kolaas di wax comme si moom wax ji da ko intéressé wala kii jéeg la, kii wax ji intéressé wu ko, dégluwul sax yéen ñuy wax. Ah waa yàlla baax na.